Maaleykum mbooloo mi, ñoo ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di bége ñëpp, di nuyu waa Fulum, rawatina waa Morola. Sur Azem TV, site bu bees la. Ñu ñëw tey seet si benn ndaanaan bu mag muy Lamp Fall, def lu ne ci làmb, nekk doomu Morola, di doomi Fulum, bëree ren ca Thiès fële ne le mook Moru Anta numéro 2, daan ko jël bu rëy, doon ndaanaan boo xamante ni yàgg nañ dégg turam, mais mu mënuñu ko gis ci bés yu mag yi, wala moom turam war na weesu fii. Ñun ñu laaj ko ci lan moo waral loolu noonu. Lamp, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum. Dinaan jërëjëf Serigne Touba, jërëjëfati Serigne Touba, jërëjëf la Maam Serap Fall. Ginnaaw buñ sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur bu baax. Waaw, di nuyu waa Fulum yëpp, waa Morola, waa Yoff, ginnaaw raay, fépp foo xamante ni fan si Lamp Fall mooy fa rek. Lamp Fall moo lay nuyu, di la siyaar, waaw, di la sawdaab, di la baalu àq, di la baal àq, waaw, ci weeru tamxarit bi nga xamante ni at bu bees bi daal. Waaw, di naan Yàlla na Yàlla boole si xaaj bi jëm déwén. Waaw, Yàlla defal ñu lu kawe suñu njortu daal. Waaw, di nuyu waa Azam bu baax, ku si mel ni to suñu caméraman bi def, di leen ñaanal bu baax site bi Yàlla na, waaw, dem ba doon ay télé yu mag waay. Yàlla mun na ko, yomb na ko, Yàlla na ko def.
Loolu am na solo, Lamp. Yaakaar naa ne buñ jógee foofu dañuy dugg ci bés bi rapidement. Lamp Fall bëri na Thiès, Lamp daan fa jël bu rëy. Lamp Fall doon ndaanaan boo xamante ni day génn ci àll bi di mbapat. Yàgg yaakaar naa ni dama koy gis muy bëreek ay ñoom Selembele wala di bokk ak ay ñoom Rëg-Rëg, ay ñoom Fara yëpp ci ay mbapat. Kon Lamp Fall bu dul woon ndaanaan tey jii nii du bokk loolu. Lan moo waral Lamp Fall turam, maanaam Lamp rek ngay dégg te mënul fexe ba am ay combat yu bëri wala di bokk ci journée yu baax? Si ménagère am la wala ci Lamp la wala ci kan la?
Waaw, dañuy waxtaan ci làmb rek. Lamp Fall moom, ku ko xam-xam ne waaw, kenn saxalu ko lem ci làmb. Waaw, làmb dafa ñafe, waaw, bëgg làmb, di dund làmb, waaw, fooyee làmb. Waaw, kon comme ça li nga wax noonu, loolu du si caaginu Lamp Fall. Loolu si biir dëkk bi la. Fii nii ku ñu jàppale rek moo fi nekk. Waaw, du Modou Lo, du Balla Gaye, ñooñu noonu bu ñu sëggoon bëre nii day metti rek, mais du mujj fenn. Dañ leen jàppale rek. Mais kon boo gisee suñu yoon xaw a yeex nii yëpp, xam nga jàppale bi moo des. Waaw, ndax tey jii nii Lamp Fall weesu na foo xamante ne nii day am combat di yóbbu ay ñetti kaar, xam nga affaire yooyu. Lu toll ni dëkk bu mel ni Fulum, jeunesse bi nekk fii, ñu war a jàppale ne fii, jàppale wuñ ñu. Tey jii nii Lamp Fall bu amee combat, ku si mel ni xam nga ñi nga xamante ni ñoo ne si dëkk bi, xam nga mun ñoo jàppale, war a mun a jël ay six car, 10 car, xam nga jënd billet yëpp, booy dañuy dem. Mais loolu noonu ñi ne si dëkk bi ak ñi ñu war a jàppale, bu ñu jàppalewul, kon xam nga suñu yoon day yeex daal. Làmb ji mun nga mun bëree, mun nga am gàllaaj, am lépp, mais tey jii nii yow sa ginnaaw bu kiiwul, duñ la gaaw a xam, da nga rampe nii rek duñ. Mais làmb ji boo amee mbooloo rek, xam nga mbooloo kese la, mais du leneen.
Waaw, loolu am na solo, Lamp. Yaakaar naa ni mbooloo mooy doole.
Waaw.
Te fu ñu dégg ñoom Ada Fass tey jii nii, barki Dembo Ndiaye lañ ñëw ci làmb ji, mais bu ñu jógee Fass kenn du des. Ku si mel ni Tafa Mbër, doomu nday Yanca, bu jógee Parcelles, Grand Médine, ñëpp pay teew. Mais loolu jàppale la, mooy comme li ma doon wax rek si samay annonce bi may annonce cantaa fii, defe naa sur Azem TV bi moo ñëwaat ak Lamp. Damay naan gars yi de leen jàppale seen doom yi mbër yi nga xamante ne ñoo nekk ci gox bi, ndaxte nit amul leen lu dul dëkkam. Te mbër yi bu ñu bëree ba pare, bu ñu daanee, du ñu tudd fen, du ñu wax écurie bi ñu nekk Yoof wala nangam, dañuy naan Fulum wala Morola. Kon loolu am na solo. Mënoon nañu bëree, kenn du xam ni kii séeréer Morola la, mais ñoom fu ñu toogee plateau rek dinañ xam ne mbër bi Morola la dëkk. Loolu sago waa Morola la. Kon nag gars yi ñëw jàppale leen. Autorités yi, ñan ngay mën a woo ñoo xamante ni comme tey jii nii soo amee combat dinañ la mën a jàppale? Ndax defe naa yéen mbëru Morola am ngeen benn 100% Morola boo xamante ni da ngeen koy doxal ci wàllu làmb. Yaakaar naa ni ku am bés rek, gars yi dañ lay jàppale, di la cotiser.
Ndax yéen a ngi ci loolu ba léegi, wala seen fans club boobu ngeen jéemoon samp 100% bi tas na, wala moo ngi dox ba léegi?
Waaw, mooy dox ba léegi, mais comme li may wax rek, xam nga Lamp Fall moom doon na mbir boo xamante ne ni carrément du 100% Morola kese instant yi moo ko war a mun a jàppale. Lamp Fall instant doon na mbir boo xamante ni boo amee combat, ki nga xamante ne mooy ndey mbind mi, 100% bi dina ko jàppale de, mais ki nga mooy ndey mbind mi mooy sunu maire, xam nga, yor sunu xaalis, ñun ñu bokk si maire bi, doon ay doomu Morola, kenn ëppalewu ñu si. Moom si jëmu boppam, bu ñu amee combat gaa 100% bi dinañ jàppale de, mais moom daf ñoo war a recevoir, ndax dokkatuñ ay mbir yu ndaw daal. Waaw, koo xamante ni xam nga bu amee combat doon xale bu ndaw da siy dépassé loo xamante ni doo xam sax nu mu demee. Kon wax naa ko yàggul dara si suñu réunion bi mujj, man leen carrément ni waaw, Lamp Fall nekk na mbër boo xamante ni du ay 100% yi instant bii moo koy jàppale. Maire si jëmu boppam cent gaa 100% bi na ko jàppale, mais maire si jëmu boppam da see war a dugal loxoom carrément. Waaw, mais si 100% rek la yam daal. Waaw, te loolu noonu ñun wees nañ foofu noonu. Waaw, ñun wees nañ foofu, duñu ay mbër yu ndaw léegi quoi. Waaw.
Waaw, loolu am na solo. Yaakaar naa ni Lamp, li nga wax noonu message bu am solo la, te message bi xam naa ni dinañ si jot, ndaxte sur ASM TV rek dinañ ko tourner ba mu am solo. Mbëru Morola yi, li ma déggee seen 100%, am na ñu ma siy déggal ñu ni boo amee combat benn 50 000, 50 000 motul Lamp Fall dara. Kon gars yi nañ ñëw jàpp si bu baax. Xam nga, te xam naa dama ko fàtte, muy defe naa Modou Lo bu dàgga tawat na tawat bu am solo sax, bu am solo, tawat bu jéggi dayoo, ndax yéen a ngi koy seet si, yéen a ngi koy ñaanal.
Waaw, avant tout ci loolu noonu damay ñaanal sama doom nday Ibu Modou Lo bu Diallo, Yàlla defal ko jàmm. Waaw, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ba mu delluwaat si ñun, nekkaat si liggéeyam, jàppale yaayam ak ay rakam. Waaw, ndax moom kenn la si yaayam. Waaw, mais kon Yàlla mi nga xamante ni moo ko teg loolu noonu, ñoo ngi ñaan sunu borom Yàlla na ko Yàlla teggil. Xanaa kay di sant di gërëm ñi nga xamante ni mooy waa groupe région mberu Thiès yi daal. Waaw, am nañ benn groupe boo xamante ni def nañ benn actualité boo xamante ni rafet na trop. Waaw, def seen délégation, xam nga, dem yóbbul Ibu xaalis bu bëri, xam nga, gis ak yaayam, toog ak moom waxtaan, xam nga, loolu rek day wane ni làmb, xam nga, waaw, day defar mais du yàq. 100% Morola bi tamit, gars yi, xam nga, def nañ comme ñoom. Gars yi ku si mel ni ay téef woo na gars yi, ku ne lu mu am rek dugal, ñu envoyé ko ko. Xam nga, gars yi daal chaque jour ñooy si, xam nga, di ko ñaanal rek daal, di ko ñaanal bu baax, te am nañ si yaakaar bu baax, Yàlla dina ko defal jàmm.
Ndax xam nga loolu li lay yàqal ak li nga xamante ni moo lay mën a may sa làmb ëllëg, yaa ngi koy sóoraale.
Waaw, moo li ma wax sànq rek def ñun tey jii nii dafa jot ñu gën ñu jàppale, ndax wax naa la ko, dinaa la ko waxaat. Waaw, ñun sunu borom suturaal nañu, ñun fi fekkoon ñuy bëre ñu bëri xajal nañu ñun ñu dem, te booba léegi ñoo ngi si. Waaw, kon loolu gëm-gëm baa ngi fi, suturaale nañ. Waaw, moo tax ñu ne fi kon ba léegi doon ay xale ndaw mujjee takk ngemb nag. Waaw, Yàlla def, xam nga, Yàlla loolu nag nekkul si ñun daal, Yàlla moo ko def si ñun, mais gëm-gëm bi dafay nekk. Waaw, mais comme li ma wax rek, loolu bu nekkul woon si ñun kon du demee nii. Waaw, nit nag xam nga munoo nekk si mbir te doo si dégg ay Lamp Fall nii, xam nga, diw nii, diw nele, mais loolu noonu kii wuñu daal, ñun li ñuy dund ak li ñuy daj bu ñu amee combat xam nañ ko.
TV maa ngi nuyu ñoom samay jigéen, ñoom Aïda sur ASM TV, ñoom Baro sañ suñu président bi, ñoo ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, ñoom El Hadj, gars yi ñoo ngi leen di siyaare. Ñoo ngi fii tey ci Fulum ngir ASM TV, lépp loo xamante ne luy doxal ASM TV ci kanam. Père Bekaay moo ngi ci ànd ak caméramanam muy DJ Def. Nañu gars yi di geesu, ñuy ñëw ñu jàppale ASM TV. Képp ku am doole pour bëgg a jàppale ASM TV na nga ñëw, muy mariage muy lépp, pare nañu pour tourner. Lamp, loolu nekk na lu am solo. Yaakaar naa ni làmb nii la, boo doonee ab champion ci gox, def lu ne ci làmb, dañ lay wone, ndax da di lu am solo. Site internet yi mooy wane mbër yu ndaw yi, te mënuñu nekk doomi Morola di yor suñu site internet di dem Dakar di interview ay yeneen mbër te suñuy doom nekk fi. Ndax war na bu ñu sañoon chaque semaine ñu tourné ak làmp, ndax pour nit ñi xam ko. Këram di dem wala buy génn ba papam di ko sottil ndox wala yaayam, loolu lan lay def làmp?
Waaw, loolu day daw yaram, ndax tey jii nii Mooy li may wax rek, lu ne mun nga koo luyee, ay chaise ak lu ne, mais nit kenn mënu koo luyee. Gars yi fii, xale yi gën a ndaw sax, booy ndaw ndaw yi, ñoom paap ak booy bu ma amee combat dañuy fàtte ni sax am nañ seen kër, duñu lekk duñu naan. Xale yi gën a ndaw laa wax de, waxatuma la ak suñu waa kër. Waaw, xam nga ñu dund ak man dund bu rafet daal. Xam nga bu ma amee combat dañ koy jël à charge. Xam nga lépp loo xamante ni dama ko war a di def sax, bu ma nekkee Dakar, bu ma ñëwee damay fekk mu pare. Waaw, kon loolu noonu samay bis def nañ ko seen bis. Sama même sama jouru combat sax, bu si amoon koo xamante ne nii carrément waroon na ba ren jii nii rek, am na si ñoo xamante ni tombé na benn xew fii rek, dañoo mujjee foo mu xew bi ngir combat bi. Kon ñooñu man am na fu ma leen teg, mais ñoom fañ ma teg ndeke moo raw sax man fi ma leen teg. Waaw, kon daal loolay mbokk daal. Saa bu ma depuis mbapat ba tey. Waaw, loolu man seetlu naa ko. Waaw, xeebalu ñu ma sama bis benn yoon. Waaw, xeebalu ñu ma ko.
Waaw Lamp, loolu am na solo. Yaakaar naa ni damay dégg gars yi naan mbër yu ndaw yi dañoo mën a war, mbër yu ndaw yi dañoo mën a nangam, mbër yu ndaw yi ñoom dañuy nekk di ànd ak ñoom, ngay ànd ak ñoom di faayat ak ñoom, di leen yor ci lépp. Ñu dem ba benn moment mu neex rek ñu écarté wu. Lamp Fall ñi ko yorul cumbukaayam ba léegi ñoo ko yor. Te àdduna xanaa du neex ba Lamp Fall dina bàyyi ñooñu wala nit mënu leen jaxase ak ñoom daal, ndax Lamp du am problème boobu, kii warul nekk sa cumbukaay wala kii nangam ak nangam, ndax yaa ngi sóoraale loolu.
Waaw, wax nga lu am solo nag ci mbër. Waaw, ci mbiru cumbukaay. Waaw, loolu moom du caagi ne comme li ma nekk mbër ba tax ma lay weddi ci loolu noonu. Am na mbër yu war moom. Waaw, ndax nit ki moom ki ngay àndal démb muy neex, kon bu naqaree warul tax nga écarté ko. Waaw, day neex nga koy jàpp, muy naqari nga koy jàpp. Làmb moom biddéew la rek. Waaw, yi moom kenn joxul sa bopp ndam, da ngay waaj sa morom di waaj. Waaw, kon Yàlla bu defee safaan muñ leen ko rek. Waaw, ndax làmb yow boo découragé doo fekkee neexaay bi. Waaw, di sant nag xam nga ñi nga xamante ni ñoo nekk ak làmb démb ba dara dul dara. Waaw, góor am na ko, am na ñoo xamante ni ndeysaan dañoo jàpp làmp depuis. Waaw, muy neex ñuy jàpp, muy naqari ñuy jàpp ba tey. Làmp ñi muy àndal ba muy bëre mbapat ba léegi ñooñu lay àndal, ñooñu ñoo koy taxaw. Man daal loolu nekkul ci man, ay ñàkk rek commencé ñànki affaire yooyu non, loolu moom newul ci man. Ku ci mel ni sama naar bi Ablaye Naar, kooku depuis xale ba léegi. Ku ci mel ni Amadou Pambay, sama cumbukaay, sama lépp. Ku ci mel ni Aliou Dieng, ah waaw, ku ci mel ni tamit Modou Faye, Abou Ndiaye, xam nga sama gars yi daal nang leen gisee ba Lamp Fall di bërëm mbapat ba tey. Waaw, ñoom la quoi. Waaw, man daal loolu nekkul ci man, mais daal loolu mbëri nañ si bàyyi xel bu baax.
Loolu nekk na lu am solo. Lamp Fall tey defe naa moo ngi waaj finalu football fii nii ci, defe naa moom moo finalu. Lamp moom day football wala moom wàllu cumbukaay yi la yor? Xam naa yëfu mbër lay def tey.
Waaw, mooy li ma la wax sànq rek. Waaw, ñi nga xamante ne ñoo jàpp làmp démb ba tey, ñooñu laay àndal depuis démb ba tey. Ñooñu duñu ay mbër, man maay seen mbër. Waaw, maa ngi ñoomay ànd. Ñoom nag dañuy def ay tournoi, kon ñoom bu ñu comme ni ñuy sonnee si man, bu ñu amee seen bis noonu laa si mun a sonnee, ma taxawu leen ba final tey. Waaw, kon daal dañuy ñaan Yàlla mi nga xamante ni moo sotti lépp, moo ñu doon may ay ndam, Yàlla na ko Yàlla eggal rek, may ñu tey jii ñu dóor, xam nga, jël suñu final daal. Yàlla mun na ko, yomb na ko, Yàlla na ko def.
Waaw, loolu nekk na lu am solo. Yaakaar naa ni sama caméraman ñoo ngi si càppaandaw li ci fin de émission bi. Li duuf si nag la xajul si kin li. May wax chaque jour rek, autorités yi nañu jàppale gars yi, xam nga, ñu ñëw jàpp si combat yi comme mbër yi ndaw yi, ay mbër yu ndaw lañu rek, amuñu dara, dañuy takkale rek, na leen jàppale bu baax a baax, ndax loolu nekk na lu am solo. Lamp, ñoo ngi lay sant di la gërëm fii nii sur ASM TV. Tey ñu seet si la. Sa kàddu yu mujj yi nga xamante ni moom ngay tàggatoo ak lan ngay wax sa waa dëkk di Fulum fii nii ak doomi Morola yi ak mbëru Morola, ak yow lan ngay pare pour saison bii di ñëw déwén mbas mi jóge fi ba nga Lamp amaat combat.
Waaw, balaa ma wax dara tamit damay sant kii nga xamante ni di xam naa boo ko déggul tamit Seex bu Làmp. Waaw, kii nga xamante ni mooy Seex bu Làmp, xam nga Làmp jaral ko lu ne, mooy dëkk ba yéen. Waaw, jël turam dàkkantele ko, xam nga turu Làmp ngir bëgg bi mu bëgg Làmp, di sonn si Làmp, di si daj lu ne. Waaw, nekk si fan si club bi, dëkk ba yéen. Waaw, maa ngi koy siyaar, xam nga di ko bëggee bu baax. Waaw, moom final bi la ñëw quoi. Waaw, waa xanaa di santaat Yàlla rek, xam nga di naan gars yi, xam nga gën si jàpp. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, mbër bu ndaw moom dafa metti. Ku ci mel ni sama patron Iliman Lam, waaw, maa ngi koy wax mu gën a jàppale Lamp Fall bu baax a baax, ndax Lamp moom ku ñu jàppale rek, xam nga moo fi nekk. Te Lamp Fall mii boo ko jàppalee fii nga xamante ne nii Modou Lo fa la teg tànkam, dafay teg tànkam, ndax am na gëm-gëm bi, Yàlla defal na ko béré bi te day entraîné. Wala même bu dee daf may jàppale sax ma dem États-Unis gën a entraîné, ñëw, xam nga gën a am doole, xam nga nekk ci làmb ji, ndax moom rek laa bëgg. Dama si bëgg, xam nga, dama si bëgg, dama bëgg, xam nga carrément jàppale sama yaay si làmb. Te ñi nga xamante ni samay gaa yoo xamante ni, xam nga làmb dafa yaatu. Tax tey jii nii bu ma duggee ci àll bi, dama am ñoo xamante ne nii dañ may dugal si ay dëkk ay dëkk. Waaw, ku si mel ni waa Cakalaar yi, Pape Demba, ay Moussa, xam nga di ñaanal sama benn doomu ndey ñu naan ko Abda Ndiaye. Waaw, kooku da doon taxawu Lamp Fall, di sonn si Lamp Fall, mais dafa génn àdduna. Maa ngi ñaan Yàlla, xam nga Yàlla xaare ko àjjana yi firdawsu, Yàlla defal ko jàmm bu baax. Waaw, di nuyu waa Ngolum. Waaw, côté Guinguinéo fële benn dëkk bu ñu naan Ngolum. Waaw, ñooñu dañoo bëgg Lamp Fall, di sonn si Lamp Fall, ku ci mel ni Bale Sañ, waaw, Jibi Taal. Ñooñu bu ma duggee ci àll bi day mel ni maa ngi ñoom ñoo bokk ndey ak baay, dëkk ak dëkk dañu ma fay yóbbu. Waaw, di sant waa Ngulum daal bu baax a baax a baax, sant boo xamante ni am na fu mu commencé mais amul fu mu yem. Yàlla bari na sutura, affaire yi si kanam la. Waaw, di santaat bu baax a baax waa Joal, benn dëkk bu ñu naan Ndofane, Modou Ngone. Damay gis ni muy jàppee ci affaire yi bu baax a baax, ci jaal sulay gaa yëpp daal. Waaw, sama doomu bàjjen boo jilaas, ñoom ñëpp. Waaw, damay gis ni ñuy taxawee si affaire yi waa jàpp sama waa dëkk tamit, waa ñexeb. Da ngay gis booy fii bu ma amee combat day mel ni sax ñoom day mel ni ñoom si dëkk bi lañ dëkk. Ay kaar la ñuy indi fii. Waa ñexeb Kolobaan tamit. Waaw, ba mu mettee ba léegi bàyyiwuñ. Waaw, ngeen taxawu ci. Waaw, te site bi nga xamante ni mooy ASM TV, waaw, ngeen si jàpp, ku si mel ni sëriñ bi Maam Seydi. Waaw, sama gars yi damaa bëgg ngeen jàppale leen bu baax a baax. Xam naa incha Allah dinañ teew Yoof, xam nga am noo def ak ñoom Maam Seydi. Waaw, doomu Seex Mbàkke Laale, ñoo lay siyaara bu baax a baax a baax. Waaw, di ñaanal Baye Abdoulaye Thiaw, Yàlla na Yàlla yokk leeram, tas ñu si barkeem. Waaw, Yàlla xaare ko àjjana yi gën a kawaya si barke Baye Laay. Waaw, di naan daal nga gën si jàpp, ngeen jëm si jàpp waa Au Calme.
La ñu seet si woon tey ngir ASM TV ànd ak suñu caméraman DJ Def, comme niñ koy waxee, lu diw si nag le xajul ci kin li. Yaakaar naa ni ñoo ngi tàggatoo tàggatoo boo xamante ni du fi yem. Di ñaanal Lamp Fall mu amaat combat, Yàlla may ko ci ndam. Ñu ñaanal ko nekk mu dem fu kawe foo xamante ni moom moo ngi koy séentu ci làmb rek, Yàlla na ko Yàlla defal, ngir doomi Fulum la, doomi Morola la. Kon nañ ko jàppale comme ni mu ko waxee, ndax defe naa ne émission bi jeex na. Lamp lu mu wax rek jàppale lay wax, kon jàppale bi des na, na ko ñëpp jàppale, bu ko kenn xeebal bésam. Su amee combat na ko gaa yi jàppale bu baax, mu am benn kàddu bu mu ciy sànni rek ñu tàggatoo tuuti.
Waaw, di soññaat waa Kaala rek, xam nga ay say sama gaay yi waa déggoo, ñu gën si jàppaat, waa Aziz Ciss, Olympique, Tawfeex, xam nga ñu gën si jàpp, ñu gën si jàpp bu baax a baax a baax. Harlem, Joora, Xandaalu, Tëgg, ñoom ñëpp, xam nga ñu gën si jàpp, di leen sant, di leen bëggee waa Fulum yëpp daal, ñëpp ñëpp.